Di maire boo xam ne day bëgg ambulant yi. Gis nga maire Ndakaaru ba bëgg am jàmm, il faut nga bàyyi xel waa Colobane, waa Sandaga ak yeneen maire yi nekk
waa Petersen.
Mais ñoom Tabaxal nañ leen centre commercial, centre de course.
Waa Petersen. D'accord, gis nga booy dafa am ñoom fu ñu miin pour seen client di fi fekk di jëndante ak ñoom. Boo leen ko bëggee xañ, yàq nga seen marchandise. Te bi ñu lijjanti xaalis pour jënd marchandise pour indi jaay, maire yëgut ko, ministre yëgut ko, président ba yëgut ko. Il faut que ñoom ñu laaj seen avis. Yàlla ci boppam toujours lem ñu dikk mooy kilifa balaa jël décision nay waxtaan ak population am. Mais li yàq ñun suñu maire yi dëkk yi ak suñu ministres yi ak suñu président public, Duñu communiquer, duñu laaj bi ak ñun dañoo xeeb.
duñ communiquer. Et c'est dommage.
Xam nga dégg nga tey ñu ne président Macky Sall du def affaire mu daan def. Dara taxut lu dul maanaam gën a yëg boppam ne moom buur la rek.
face à la
Man waruma jënd ay journaliste ñu may laaj.
Discours à la nation. Dina ko def.
Waxuma discours bi de, beneen bi.
Face à la presse.
Face à la presse si biir palais.
Ren annulé nañ ko. Loolu dong la nag. Kilifa laa, daaw laa yónnee man wii wala non, ren du ma seq ne nga dima ko laaj. Loolu nag baaxul ci am réew. Kilifa pour nga yëgati ko, il faut nga wàcce wu ci suufee sa bopp. Ci askan wi Yàlla yëgati la. Heure boo yëgee sa bopp, Yàlla wàcce la.
Am na solo. Mais Vito, 2021 bi, pour moi faire très vite, li ci xew bëri na, mais ginnaaw ba mënuñu bamtu lépp ndax li la cërale ci waxtu bëriwul te sëñ bi dafa war a def ay révélation. Dama bëgg rek daane la ak moom ci ponk bu am solo loolu nag mu concerné directement ñun taskatu xabaar yi. Ñu gis ni ci tournée économique bi président Macky Sall doon amal juste des jours après bi mu annoncé la tenue des élections locales ci weeru janvier atum 2022, ñu gis ne da doon def ab tournée économique ba ñu bëri sax jàpp ni loolu waral Covid bi yokku, parce que ginnaaw loolee ak rassemblement ya fa am ci la cas yi gën a bëri. Ci loolee moo am ay taskatu xabaar yu nekkoon ca leeral.net di suñuy naataango yu nga xam ne ñàkkoon ne seen bakkan ci boobule accident. Sëñ bi, ma bëgg nga dikkaat ci fee ba, waaye itam lu waral à chaque fois peut-être politiciens yi wala yenn ci kilifa yi bu ñu jógee rek, bu amee ñu laxaw seen ñoom rek si seen ginnaaw, ay lu ci bëri si seen kaw lay daal.
Waaw, xam nga politiciens yi ñoo sëriñ ci yem, bàyyiwuñ seen bopp. Politiciens yi ak sëriñ ci ñoom bàyyiwuñ seen bopp. Képp ku leen topp ak neen, lépp lu musiba ba ñëwee, yow mi topp ak neen sa kole daal. Sëriñ si laa la wax ak politiciens yi, kenn ne ci boppam.
Mbëri yow, mbëri bokk ci.
Mbër yi gisoo bu ñu àndee dem lamb rek, misaal bi ci mbër laa la ko jox. Mbër yi bu ñu àndee di dem lamb, xeer bu ñu sànni rek, en général ñi ko wër cee dal suqwale dal. Loolu mooy zaahir bi. Li tax mbëri moom aaru na ci ay ndem ba noppi, mais aaru na ci ay ponkal yu ko wër. Benn ñaareel bi mooy dañoo toll ci jëkk boo xam ne il faut que ku ci nekk, benn mag Saalum Saalum moo waxoon ne fi ñu toll ci jamono ji, ku bëgg na suq ak béjaaw, ku bëgg na suq ak alal, ku bëgg na suq ak doom, il faut nga ne suq ak gàllaaj. Déggoo wax ji de.
Faaw ngay takku daal geetaru.
Il faut ngay geetu, mën ñàkk. Bu fi bëggee nekk di gudd fan, ni ngi di tudd ko ba ku nekk di xool sangoo takkoo, nga bëgg fee nekk am xaalis, am jabar, am ay doom, mënut ne ñeent yi àndut. Benn ñaareel bi, ñu ngi képp ku ñàkk sa bakkan ci 2021 bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yenn Yàlla yërëm la te xaree aljana. Waaye nag ñun ñëpp war nañ see jàngatee ne daaw ci heure bii, le 31 décembre bisu tey bii, ñi fa ñàkk seen bakkan ci 2021 bi yëpp, ñu bëri si ñoom fete woon nañ ko. Boo demee fii rond point Zalmadi, rond point Ngor, maam point bu am solo bu ma lay expliquer ci dëkk bi, pour ñu bàyyi seen xel ci Yàlla. Boo xasee yegg rond point le virage, même rond point Ngor, rond point Zalmadi, ba nga jeexal Zalmadi, nga dem ba Radisson, nga romb foofu yëpp ay boîte la. Bi ma si gën a intéressé nag, bi nekk rond point Ngor ci côté Kër Ndiol Fouta, mooy fii gisoon seen web defoon benn interview di génnee càkk ji nga xam ne 2600 jaay seen bopp. Am na beneen bërëb bu ko jegee boo xam ne nii góor jigéen yi fa la ñooy ak lesbiennes yi fa la ñuy organiser seen soirée. Waaw, benn nel benn. Ñaareel bi, góor jigéen yi, xale yu jigéen yi ñoo ñu defal formation promo, ñoo leen di sinap, ñoo leen statut seen soirée yi, xale jigéen ñoo koy tasaare. Parce que góor jigéen bi day nekk seen biir di leen placer ay xale yu góor, ay autorité ba ci ay sëriñ, ñu di leen tëddee, di leen may xaalis, moom mu am ci ndàmpaayam.
Waaw, sëñ bi moom fu muy jëlee xibaar yi, Vito?
Benn may ma.
Il est très bien informé.
Voilà, très bien. Benn boo dee ba rond point Almadi, ruq boobu yëpp appartement boobu fëgg benn xale bu jigéen fa dëkk moom kenn. Boo ko rombee loo gis bu waat la ak auberge ak hôtel.
Ñekk moom ay jullit lañu, seen baay di jullit, seen yaay di jullit. Beneen bi, keroog 24 décembre, soirée góor jigéen gisoo ko woon? Amoon na soirée góor jigéen bala ngaa yegg Radisson, amoon na soirée formation ay kii ko lees benn yi. Lépp di xewee ci dëkk bi, dëkk boo xam dañ ne 95% musulman ay jullit fi nekk.
Réew mi di day yëngu.
Li ma gën a naqadi, war nañu wut nag daral. Xam waaw, xam nga daralu xar am na, daralu nag am na, daralu kii am na bëy, mais am na daral bu des, dara bu jaay nit. Jigéen ñi sax am nañ daral. Ñoom statut yi ak TikTok ak Snapchat yooyu noonu ñooy seen daral yi. Ci la ñu leen global di leen jaay. Autorité, xoolal tey jii benn xale bu jigéen bu Sénégal fukki autorité nga koy gis. Saa dama jox xale bi mu jël placé la nga dem ñëw. Moo tax war nañoo dagg benn bërëb almadi boo xam ne xale jigéen fa la ñuy dem di jox seen bopp. Ñu bàyyi sinap bi, ñu bàyyi sinap bi ak TikTok bi.
Waaw, ci loolu xanaa kon ci actualité bi, loi bi nga xam tëral nañ ko mu ñeel criminaliser li nga xamante ni moom moo di homosexualité ci Sénégal, te waa Ànd Sàmm Jikko Yi tëral ko, xanaa loolu ànd nga?
Ñu ngi leen cee félicité.
Yow yaa ngi ci biir kuréel gi wala nekkoo?
Man bokk naa, man Jamra laa bokk, ci membre Jamra yi laa bokk, ci laa bokk. Lépp lu ñuy xeexee góor jigéen, franc-maçon, lu jaaduwul, manqué 100%. Bu ajo jox sa bakkan sax, man pare naa ko. Benn ñaareel bi mooy projet boobu amuma yaakaar sax pour mu jàll, ndax ñi nga war a oote majorité yi nekk ensemble, ñu bëri si ñoom kenn xamul lu ñu doon, dañoo lënt lënt. Ndax boo xoolee tey jii ñi accordé projet pour mu jàll tribunal, pour mu jàll foofu bëriwul. Ñi mandu na tekk téye seen gémmiñ ñoo bëri. Ñooñu lan lañ? Ñoom dañoo lënt. Ku lënt nag moom ci Sénat nu ñu koy tuddee? Franc-maçon yi ak góor jigéen ñi dañoo fees jàll jàll ci dëkk bi, nekk bit ensemble, nekk ci ministre yi, nekk ci sëriñ si, nekk fépp.
Mais est-ce que ñun
Léeg-léeg nga gis ay plateau waa Sàmm Jikko yi, waa Sàmm Jikko yi, léeg-léeg nga gis ñuy def benn émission ci benn plateau télé, nga gis ay sëriñ yuy oote yoo xam ne la ñuy wax dara leerut ci. Waaw, doo xam ki sëriñ la wala ministre la wala franc-maçon la, doo ko xam. Yow daal wax ji yëpp léppay lënt. Waa Sàmm Jikko yi, waa Jamra, li ñu xam lépp bu ñu ko waxoon suba dëkk bi ñu jaay ko, kenn ku ne gàddu si mu dugg Gàmbi.
Mais vu que ñoom dañoo lënt, ah, yéen député yi, ñun ñu leen fal, est-ce que amuñu si responsabilité?
Am nañ ci responsabilité, waaye nag waa Sàmm Jikko yi li ñuy def dafa baax, ndax day tax lii parce que bu jàllee ensemble ñu xàmmee député yi, góor jigéen ñi ak franc-maçon yi, ñu boole nag seen population bi mu leer naññi, ñu fële leen te fal keneen.
Imam Babacar dañ nee na député bu ko ci voté wul ñu jàpp ni borom ñaari.
Député, xoolal tey jii gis nga femme bi nga seetaan noonu ci internet bi muy matt bakkanu mindaan bi ki doon filmer, xam nga dañ ko arrêté.
Borom këram.
Parce que xam nga kon ko complice lañ ko jàppee.